Maas, yow tamit Maas lu ko la.
Salaamaaleykum Bour, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay Gallo, di fay sama gars yi, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, boole ko di leen ndokkeel ah.
Ñu ngi la koy delloo, mais tey ñu ñëw ci benn bés bu am solo ci làmb, muy signature de contrat entre plusieurs champions. Lan nga ñu mën a wax ci affiche yooyu noonu nga xamante ni Gaston Production teg na ko?
Di ay affiche yu neex yoo xamante ne que dëgg-dëgg làmb soxla woon na ko ah, ndax ku ne xam ne ni que saison bi ñu génn, certes am na combat yu mag, waaye boo xoolee bariwul combat yu mag yi. Bon, peut-être que quatre lay doon wala gën ngaa bari cinq ay événement. Kon Gaston Production, boo xoolee date yu mag yëpp daaw moom moo ko tëggoon. Donc bu dellusiwaatee indil ñu affiche yu mel nii, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, Boy Niang le Capacoli doomi Déggol, ñu ne déetawaay nga indil ñu Rëg-Rëg ah, boole koog Sa Thiès, ñu ne déetawaay nga indil ñu Forza Franc, ñu ne déetawaay nga indil ñu Marley Sokh. Loolu defe naa ni c'est maanaam baptême de feu la.
Pour cinq affiches yooyu, ban moo ci gën a neex comme quatre affiches?
Combat yëpp a neex, xëy na nag dina am ay combat yu un peu délicat. Balla Gaye 2 bi ko Boy Niang di lancé ay ubbi ak léegi yàgg na. Boobu mën nañu wax ni que Boy Niang bëreegul ak Sa Thiès. Loolu ñun ñëpp saan nañ ko. Dégol génn na fi ne Balla Gaye 2 mooy mbër yi gën a neex a daan ci làmb ji. Boy Niang 2 dëggal boppam ci Balla Gaye 2, combat ba sottiwul. Yàlla def ñu sëkkatal Sa Thiès jox ko ñu bëree, la cay xew xew ca. Ndax Boy Niang keroog ca Jurbel la ko ne woon jàkk ne ko Sa Thiès, bés bu ñu bëree ba noppi foo ma la rombati di nga ma tóojal. Yàlla def ñu bëree, Boy Niang wane boppam, daan Sa Thiès avec la manière. Donc neex neex naqari digganteem ak Balla Gaye, ñii dañ naan dafa prématuré parce que jaar na ci digganteem ak Lac de Guiers 2 mu échec. Loolu effectivement examen la ci poids lourd yi, effectivement dafa échec. Digganteem ak Tapha Tine aussi dafa échec. Waaye pour man loolu source de motivation lay doon ci Boy Niang face à Balla Gaye 2. Boy Niang bu ko réew mi yëpp daanoon, gëmuma ne que il va accepter facilement que Balla Gaye 2 alias Cukkuli daan ko, ndax wax ji daf ci jib ba noppi, te wax ji dafa jibee de tout bord. Tafa Buuju wax na, Pape Sarr wax na, De Gaulle wax na, keneen ak Lirou Diane wax na, keneen ak keneen. Donc combat bi wax ji dafa teel a bari. Mais attention, ñi jàpp ne que combat bu mën a facile la ci Balla Gaye 2, d'accord ma. Balla Gaye 2 ci mbër mu mën a bëre te gaaw bëre la gën a mën a defal affaire face à un calculateur comme Boy Niang 2. Xam ne su waree dem da koy natt, su waree xeex daf koy natt, lépp lu muy def ci bés bi daf koy natt, waaye du ñëw rek saraxe boppam.
En plus affiche bi nga xamante ni mujjee na ko def contre ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, le Tigre de Fass. Am na ñu bari ñoo xamante ni nee nañ Balla Gaye daan na. Am na ñu bari ñu ngi doon wax naan Balla Gaye daan na, mais indiwul forme. Dafa war a dem liggéeyuwaat. Te booy bi mu war a bëreel xale la. Loolu lan nga ñu siy tontu?
Man d'accord ma ci loolu. Xam nga li tax? Coup bi mu jël ci Gris Bordeaux, ku indiwuloon forme, coup boobu daf lay daan loolu. Mais nag mbër dafay am ay moment yu des hauts et des bas, c'est normal. Balla Gaye 2 mooy le lutteur le plus redoutable de l'arène, ndax moom seul moo fi vaincre les invaincus. Loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci. Mbër yi gënoon a naqaree daan ci làmb ji waa, mais kan moo fi daan Yaxya Jóob Yékini avec la façon, avec la manière? Tapha Tine jamono yi mu fi réclamé takk ci rip, ku ko daan?
Balla Gaye.
Balla Gaye 2 daan ay moromam, daan ay magam, dégg roi des arènes. Donc Modou Lo mi gën a naqaree bëri ci àddina, Balla Gaye 2 daan na ko deux fois. Donc buñ nee combat boobu indiwul forme, timing bi mu bëree ci temps, coup yi mu jël, ku indiwul forme doo ko bëree.
Je vous rappelle que l'expert mooy wax, mais am na beneen affiche boo xamante ni moom la gars yi tuddee combat des gladiateurs. Muy Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug.
Reug Reug borom uppa jam.
Nee nañ Boobu moo gën a garaaw ci làmb ji saison ren bi. Lan nga ñu siy wax?
Xam nga saa dafay mbër boo xam ne dama wax ne que sax cat da ko xaw a teel a dugg Sa Thiès. Bu dee da ngeen di rappelé wu jamono ñu fiy filmé Sa Thiès entraînement ak Balla Gaye 2, réew mi naan kii mooy kan, kii mooy kan. Sa Thiès mën bëre lool, bu amee benn défaut mooy fit wi daf ko wër, te mbër am na fu carrière am di toll dafay calculer. Reug Reug ku ne xam na ni Man la jàkkaarloo ne ma buur, man ci ponkal laa gën a mane.
Ah.
Wane na ko digganteem ak Elton. Loolu ñëpp gis digganteem ak Jordan. Wane na ko Ak Gris 2.
Gris 2.
Ci ponkal la gën a aay, mais cette fois-ci ki muy bëreel, ñoom ñaar ñoo xaw a tolloo maas. Te ki muy bëreel, est-ce que dina changer stratégie am? Mooy est-ce que Sa Thiès dina déglu ba tey? Parce que des fois Reug Reug, tu sens que ni que bu la dégloo lay gën a am atu ci li mu bëgg a def. Mooy mu jàpp la nga téye, mu téye, nga xaar mu xaar, lu mu bëgg a def da koy am.
Macha Allah.
Mais face à Sa Thiès, face à sa vivacité, face à sa rapidité qui rime avec sa technicité, est-ce que bu saa mabbee loolu mu daan def mabb ci kaw Reug Reug, Reug Reug dana ko indil bëre bu mën a tax mu contrer Sa Thiès, dëj ko, jàppanteeg moom ci ngemb, dëgg ko ndengeeñ ba noppi ubbi ay tànkam soog a bëre, ndax loolu mooy avantage moom.
D'accord, balaa seen a ñëw foog ñu dugal question masse bi, parce que fan yee ñu génn nee na Lac de Guiers dafa def benn sortie wax ne làmbam bi gën a metti ci carrière am, c'était contre Boy Niang, parce que mystiquement Boy Niang da ko dominé woon.
Waaw, Boy Niang dafay mbër moo xam ne nag, attention, du foowee gàllaaj, déedéet. Bu ñu fàtte ni Boy Niang sëtu Cheikh Yérim Ndoumane Seck la. Baayam Alaaji Samba, yaayam Alaaji Samba Ndoukoumane Seck moo ko jur. Fi mu bokk, Yàlla may na leen xam-xam, Yàlla may na leen wilaya. En même temps dafay mbër mu am hygiène de vie. Combat boobu boo xoolee Boy Niang li mu indi stade rek, moyen de pression la bu tegu woon keroog ci kaw Lac de Guiers. Mooy 2 heures pile waa Pikine feesal nañu làmb ji ba pratiquement poche am na fa. Ñaareel bi, xale bi li mu indi ci ambiance moom boppam, déggoo géwélam boobu gànna nga xam ne Boy Niang bu sajjee maalaw maalaw law bi na ca wet ga di def lu ko neex. Boy Niang di bàkku la mu doon bàkku, di gëstu ay supporteram, nga xam dafay mbër moo xam ne dafa am complicité ak son public, mais na respecté ki muy bëre.
D'accord, na respecté.
Balla Gaye 2 alias Cukkuli du ay caaxaan galo.
D'accord, seen acca.
Dañuy dellu soit si lamb yoo xam ne moo mën a wax sànq, muy diggante kii di Sa Thiès ak Reug Reug. Sànq ñu gis Sa Thiès génn si yéenekaay bi Record, fooy wax ne kii di Reug Reug, Sénégal yi bëri dañ jàpp ne dafa mën a bëri, waaye am na ñetti faay yoo xam ne ñoo si moom, te ñetti faay yoo si jour boobu dina ko wan Sénégalais yi. Te ne si mystiquement tamit bu ñu ñëwee foofu dina wane ne Reug Reug amul mystique boo xam ne mun na ko daal. Est-ce que kàddu yooyu Sa Thiès war na ko yëkkati bis bu ko Reug Reug daanee? Est-ce que du nekk benn défaite bu rëy si moom?
Waa, xam nga lamb, aspect bi ci gën a am solo mooy la bataille psychologique. Jëlal Balla Gaye bi muy dajeeg Yékini, am na 30 % ci ay poñ, te lan moo ko may? Mooy la bataille psychologique. Mooy Yékini ne pouvait pas supporter li Balla Gaye doon wax di ko jëmale ci moom. Loolu di benn. Ñaareel bi ci des, combat boobu gëmuma ne combat gàllaaj la. Du combat boo xam ne man misé wu ma ci gàllaaj. Reug Reug am na ay failles comme tout le monde. Sa Thiès tamit aussi am na ay failles comme tout le monde. Mbër mu amul faille ci àddina amul. Bu doon loolu kon benn mbër daan, ndax ku ci nekk sa faille lañ lay daane. Ñoom ñaar ku ci nekk mën na daan sa morom. Sa Thiès mën na daan Reug Reug, pourquoi pas? Reug Reug tamit aussi mën na daan Sa Thiès. Mais Reug Reug mi ma gis tey dafa boole xam-xamu MMA, bataille corporelle ak bëre. Moo tax ma ni la Sa Thiès li ko gars yi naan na xaar, Sa Thiès mënul xaar, parce que Reug Reug fi mu jóge la dafa jàngiwaat MMA, am ci ay combat, il est devenu plus violent. Donc vivacité boobu Sa Thiès yor daan ko bëree, moom la ko war a imposer. Loolu muy dëgg. Mooy arbitre ni prip mu dox ci kaw Reug Reug, lu mu am cër, parce que am na mental bi. Lu bëre bi gaaw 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 mën na def lu surprendre amateur yëpp. Reug Reug avantage am li mu mës a bëree moom lay bëri te du bàyyi ma ne nam. Wax na ko, waxati ko, combat bu mujj bi wax na ko, du mbër muy bàyyi ma ne nam face ak Gouye Gui. Mais looy wax ba Reug Reug téye la, téye téye ñaari ngem ba am benn soupir bu ndaw, munoo wax ba du la uppaajam ak koo mën a doon.
Ñu ñëw si Forza. Balaa Galal di jël.
Ok, aja dawal doxal.
Forza gis nañ ko gëj na lool si làmb ji. Maanaam bu ñu doon wax tey jii nii, normalement bu nekkoon làmb ko na dëgg rek, fu mu toll nii ay Balla Gaye la war a bëree, ay Lac de Guiers, Gris Bordeaux, ñooy génération. Tey mu wàcc si benn xale boo xam ne xale bi dafa jóge si victoire, askan yaakaar ko. Est-ce que jàppoon du risque Forza jël loolu?
Mais munul nekk risque. Ah, pour man Forza mu ngi gëj a bëri digganteem ak boo xoolee Abdou Diouf.
Yàgg na.
Première face to face Boy Niang 2 ak ki nga xamante ne que moom mooy Sa Thiès.
Mais ça ne justifie pas que perte na repère ci làmb. Attention, Forza dafa mbapat. Forza du punkal mu nooy wala punkal mu jàmbar. Ku muy bëreel di nga jël ay coups ak koo mën doon. Xëj na kay day ñëw dëggal boppam ci xeex bi ak aspect violence bi mu am, def fay juum nga daal ko. Mais Forza du mbër muy reculer face à Franc. Certes nag Francesco moo gën a mbapat parce que compétiteur la, olympien la, ñun ñëpp ànd nañ ci. Mais Franc n'a pas droit à l'erreur parce que dafa nekk ci yoon. Man tey su ma doon coacher Francesco, du ma ko bàyyi mu jël trajectoire, du ma ko bàyyi mu jël trajectoire ki nga xamante ne que moom mooy Forza. Man d'accord ma ci combat boobu certainement, ndax Franc ñi mu mënoon a bëreel ci ak maasam ku dul Forza bari na. Mais nag xëy na baax na ci expérience moo ñu natt Franc pour une première face à un poids lourd koo xam ni il pèse plus de 160 kilos. Loolu d'accord nañ ci. Mais nag na xaar violence ci combat boobu, na xaar bagarre ci combat boobu, na xaar ay coups yu métti ci digganteem ak Forza. Ndax Forza bëri Franc opportunité la ci moom pour se relancer. Forza tey mooy li nga wax sànq, bu làmb tegu woon ci yoon heure bi fa ñuy dégg ñoom Tapha Tine, ñoom Balla Gaye, fa lañ koy dégg. Mais combat bi opportunité la ci moom. Bu daanee Franc day percer dem foofu. Mais bu ko Franc daanee it, ah, Franc nag dootul neex a bañ nag. Ndax Franc Sa Thiès lañ fi doon coow, ñu dem ba mu yàgg ne non, ñoragul. Mais si Franc toutefois qu'il sort victorieux face à Forza, quel que soit l'issue du combat Sa Thiès Reug Reug, combat am ak Sa Thiès lu logique lay doon, lu leer lay doon.